Coono bi yëpp jeex na. Lii moo nekkoon coono bi.
Am barke alxuraanu karim, gaynde la, champion la, jàmbaar la, duñ bàyyi. Billahi wallahi talaay, mais Eumeu tey ndam li moo ko moomoon. Billahi wallahi taala kitaabe, nañ bàyyi loolu. Max Mbargane day andi ay gàllaajam di ko jëlee ci Siteu, di ko dugal cumukaay yi. Manager Eumeu Sène nanguwuñ ko loolu. Yaa ngi gis loolu? Eumeu Sène, Balla Gaye, Siteu, yéen a ngi gis Siteu non? Yéen a gis Max Mbargane day dem jëli gàllaaj di ko jox kii Siteu. Lan moo tax manager Eumeu Sène nanguwuñ ko loolu? Mais lamb nañ bàyyi parparloo bi, nañ bàyyi parparloo bi. Ay bëre doome mooy jàmbaar.
Gàllaaj sax day am problème.
Te ñoom am na ñaar ñuy dugg.
Ñun nekkul loolu, ñun Pikine saa ñuy bëre force de l'ordre ñëpp a ñëw suñu cumukaay, te ñun defuñu dara, ñun indiwuñu coow, indiwuñu dara.
Waa jàmbaar ay dëmm leen.
Ñun ñoo moom fii, ñun ñoo xoolal, ñun ñoo moom stade bi.
Nañu xoolaat seen doxalin, nañu xoolaat seen doxalin.
Stade bi suñu, ñun ñoo ko moom.
Ségrégation bi ci làmb ji ñëpp a ngi
Suñu dëkk lañ ko tëgg, suñu dëkk lañ ko tëgg, mais mosoo gis waa Pikine waa indi fi coow wala mu indi fi xeex, xam nga. Mais tey jii nañ xoolaat taxawaay ñun Eumeu Sène tey jii duñ ko bañ. Mbër buy takk Pikine nekk Pikine rek mu doon indi victoire boo xam ne ñun ñëpp kontaan nañ si, xam nga ma. Mais tey jii dañoo war a xoolaat seen taxawaay ak nu ñuy defee, parce que tey jii mënul tëgg, mën na tëgg jàmbaar, mën na tëgg jàmbaar faral Franc, loolu mën na nekk, mais tey jii nga xool ni ngay taxawee.
Jàmbaar comme dina bàyyi.
Ñun xoolal Franc mënu indi ay mystique, gaa yor ay mystique am si biir cumukaay. Ñun Eumeu Sène pour mu am sax benn biteel bu mu jox la sax sànni, loolu dafa ñaaw.
Ñu
Nañu xoolaat taxawaay ñun, xoolal dañoo bëgg rek ñu defaraat làmb ji, mais ni ñuy doxee du nii. Ëllëg mun na tax ñun ñu résulté, ñu ne waa Pikine fekk du noonu. Nekkul pour defet bi moo tax de, nekkul pour defet moo tax. Franc mun na daan Eumeu Sène, Franc mun na daan Eumeu Sène, Eumeu Sène mun na daan Franc, mais tey ji xam na nga teg si cadre boo xam ne ni kenn bañ a faral kenn. Waaw, na nga teg si cadre sport quoi, mu logique. Ñun dañuy encouragé Eumeu Sène, di encouragé Pikinois ñëpp, xam nga ñun ñëpp takkaat jaaj yi. Lii du dara. Eumeu Sène jàmbaar dëgg la, jox na lamb ji ak xam bu dee entraîné na, bu dee lépp def na ko. Tey ji dañ koy jaajëfalaat rek, xam ne takkaat affaire yi métti na trop, mais jaajëf waay.
Jël na coup ba tàyyi daw. Coup bi Franc jël. R4 bi na téppi toj. Ma toog nii jàkkaarloog moom. Man nag dama ni tey jii nag mbërëy gor.
Franc daan nii.
Kuy jàpp grand. Xoolal, dañuy dimbali rek ñu wax ak yow quoi.
Li ci avant combat bi toujours yaa ngi wax Franc, Eumeu Sène mi ngi bëri combat bu metti.
Parce que day bëre xale boo xam ne jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo ko mën. Te tey sama biir li ma laaj ci làmb ji mooy doole feeñ na fi, ndax bi ko Eumeu Sène, bi ko Franc faaxee, Eumeu dafa dóor dënn bi ba dóoraale bopp bi.
Dama ne la Waaw, balaa mooy dugg ci victoire bi mu am Franc wa gore.
Continuer ci ngor gi de.
Lu tax nga expliqué Franc gore?
Waaw, mais Franc mooy gor. Franc R4 bi mu R4 bi toj na ci yéen bi fii lépp a toj. Yéen bi lépp a toj, baaraam xaj na ci. Franc gëmm loolu taxaw bëreeg Eumeu Sène, jël kuwam bi mu jëlee coup bi dafa dóoraat Eumeu Sène. Damaa fii laa toog di reporter combat bi jàkkaarloog ñoom. Franc moo gore, kuy jàpp gor jàppal mbër. Billahi, kuy jàpp gor jàppal garmi, jàppal garmi yi du dugg ci géew. Ñoo ñeme, ñoo wane, ñoo am jom.
Ñoo am jom.
Franc dama ne la woon lenn rek la Franc ëppale la Eumeu Sène ci làmb ji muy doole.
Doole si.
Waaw, doole rek la Franc ëpp am ëpp, wax naa ko léegi rek. Doole rek la Franc ëppale Eumeu Sène te war na ko. Ndax Eumeu Sène mën naa bëre, waaye lépp luy qualité lu ne ci Eumeu Sène mi ngi ci Franc. Eumeu xëy na da koo ëppale, waaye tey Franc war na ni ko maa la ëpp doole.
Maa gën a féete xale.
Te maa gën a féete xale. Te lii la sport de combat wax.
Sport a gagné.
Sport moo gagné ba pare, sport de combat lii la wax. Mag ak xale bu ñuy bëree, mais c'est normal xale mag bi daal.
Mais
sport à chaque fois mu favoriser xale.
Ok, mais est-ce que man feeñ na ci jële bi?
Man Man maanaam mën la yow.
man feeñ na. Waaw, daanu man quoi.
Daanu mën déedéet, du feeñul ci jël bi. Xam nga la ban ji la, technique moo feeñ ci jël bi. Technique moo feeñ ci jël bi. Franc ak Eumeu Sène dañoo bëre technique, bëre suuf. Eumeu Sène ak Franc, Eumeu Sène mépp na mépp boo xamante ni wàcc na wàcc na wàcc na jugaat, mais Eumeu Sène foofu bu mu dóoree Franc, mais bu génnoon benn pas rek foofu toj. May ko loolu. Bu may ko loolu rek.
May leen ko mu liggéey rek.
Waaw, jàppale ñu.
May ko mu liggéey waaw.
On est ensemble. Waaw, gis nga boo waxee rek damay déconcentré.
Bu génnoon axe bi
Bu génnoon axe bi rek Eumeu Sène defaraat combat am. May wax ak waa Pikine.
Mais est-ce que Franc may na ko loolu aussi? Parce que Franc
Déedéet, parce que day ñëw mooy génn ba, mais mi ngi ñëw moom mooy moom Franc wa nekk ci biir. Moom Eumeu mi ngi jege porte bi. Mi ngi jege bu baax a baax li nga xamante ne mooy lang gi. Tegal sa tànk ci biti, du gàcce de. Lamb la, sport a mel nii. Sport moo mel nii, ñu wàccee micro yi rek. Sport a mel nii day favoriser xale. Xale day am ndam ci làmb. Bu ñëwee daje koo xamante ne nii moom kookoo ko mag. Day am ci làmb. Et Franc tamit nañ waxante dëgg quoi.
Waay.
Quoi qu'on puisse dire tamit nag tey jii nii Franc tamit jàmbaar la quoi.
15 combats.
Bëri na bëri na bëri na bëri na ak ay ndaanaan. Franc, Forza dafa mën a bëri. Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak grand bi indi Franc. Forza dafa finalu drapeau chef de l'état moom ak Lay Ñombar mi indi Franc. Franc gëmul ku dul Lay Ñombar ci bëre. Ak Mbalkam ak Edouard dim la jox. Waaw, mais Lay Ñombar ku ko mën ci Sénégal mook Forza nuñ mujjee. Metti la def combat bu doy waar. Ma Mamadou Diouf leen langal drapeau chef de l'état. Ndaan naan la bërekat la moom Franc dafa mën a bëre.